Nii mais ndaw si tax keneen dootu ko jublu, yooyu yëpp dañ koy faral di wax.
Maanaam du ko jëriñoo, kenn dootu ko jëriñoo.
Waaw, du ma wax ne amul, mais lu ci mën a doon lu nekk, nit ki da ngay jéem a taxaw ci yi nga xam ne jàpp nga ne lu lay yàqal la sa diggante ak dund, sa diggante ak defar sa àdduna ëllëg, nga fexe ba taxaw ci loolu, parce que société bi ñu nekk moom moo toll foofu, soxna su.
D'accord, on va essayer de lire les messages. Kii nee na papa Cheikh Ahmed Cissé la tudd, ci YouTube, ci kii bi la nekk, Facebook bi, nee na la scolarisation des jeunes filles est aussi une des causes des mariages tardifs.
La scolarisation
des jeunes filles.
Njàngum jigéen ñi.
Waaw, maanaam waa jàngum jigéen ñi bokk na ci nga xam ne day tardeel mariage bi.
Nañ jàng de.
Nee na surtout ci filière médecine, muy jàng boo xam ne dafa gudd, ñu ci bëri buñ ko bëggee topp ba pare soog a sëy dafay metti. Nee na kii nee na góoru Sénégal, parce que dangaa soj.
Déedéet.
Góoru Sénégal dañuy surchargé jigéen, teg ko stress te seen dara matul. Sëy égal dund ju doy, ah dund bu doy, maanaam lekk bi, càngaay ju doy ak jàmm ju sax. Attanuñu jabar ba pare metti.
Ak doon góor.
Papa, ñu yemale ko ci ñaar yooyu en attendant.
Waaw, ñaar ñooñu. Kon mën naa njëkkee ci ki nga xam ne nee na.
Cissé, waaw, nee na jàngum xale yi moo andi loolu,
Moom lay xam.
xale yu jigéen ñi.
Waaw, ndax danga toog toogaay bu yàgg. Ku jigéen dina dem ba toll foo xam ne su fekkee dangaa bëgg a def bac plus 7 di def médecine, bala nga cay jóge say at dina ñëw. Su say at pare, sam njàng pare, méngoo ak at ya nga yor, léegi toog xaar borom kër day daal di am. Soo amutoon koo xam ne ci am njàng yéen a ko àndandoo di labatante di labatante ba nga toll foofu, diplôme ba nga doon wut am nga ko. Ginnaaw da nga ne bala may mën a liggéey damay géey, bala may mën a sëy damay amub liggéey, nga dem ba toll foofu mu mën laa jël.
Ayca. D'accord papa, ce micro il paraît que day grincer, donc wuyul waa régie le temps que ñun ñu gérer un peu. Soo ñëwee nga àggale parce que fi nga nekk neex na lool. 88 628 89 90 mi ngi ñëw, dina ñëw.
Neexagul de, daa attaqué te duggagul ci terrain bi.
88 628 28 28 00 221 33 841 20 69. Ñu bàyyi la nga laaj bu oustaz le temps que père di ñëw.
Non, mooy nga am sa jabar. Yow booy julli doo ko ne demal jàpp ñëw ñu julli. Toppatoo ko, yow daal sa julli rek nga toog si kër gi. Yow loolu terewoo ko julli.
Daanaka moom koy da nga def lu gën a garaaw.
Loolu lan la si Yàlla wax?
Waaw, dafa def lu doy waar loo xam ne parce que Yàlla daf ne wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Ñun li ñu jiital, Yàlla jiitalu ko. Ñun li ñu jiital mooy fay courant, fay ndox, wut la ñu lekk, wut la ñu solo. Waaye daf ne wa'mur ahlaka bis salaat, digalal sa waa kër, sa njaboot, yemale ko sax sa soxna, képp koo yilif, képp koo yilif, na nga leen digal julli, te na nga sax ca ndigal la, ndax tam nekkul lu yomb.
Yilif
Wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin, yombul. Kon sax sa moo tax yeete fajar paa bi dafa mën a yeete, lu normal la, ndax loolu waaw moo loolu ba am da nga ko tere indirectement, parce que yaa ngi dem di julli te bàyyi wala xel, da nga leen a war a yóbbaale, da nga leen a war a yee ñu jóg taxaw julli, bu nekkee ainsi de suite.
te bàyyi ko.
Tere indirectement mooy lan?
Bari nañu ko fiy def nag, moo tax ma leen bëggoon séparer.
Damay laaj oustaz, di tere indirectement mooy lan?
Mooy loolu.
Kii non du loolu de, c'est-à-dire man dama xamul tey.
Tere mooy allahu akbar nga ne ko sëlma la doo ko fi jullee, loolu mooy tere.
Non, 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 non.
Arrêtez de raconter des histoires.
Non, on raconte pas des histoires.
Da ko tere indirectement mooy lan?
Li ñu wax, xam nga lan moo bon, xam nga lan moo ko def.
Qu'est-ce lan mooy da ko tere indirectement?
Mu ne lan ngay tere?
Ah,
Lan nga koy tere?
Maanaam bu dee julli.
julli nee na maanaam yow boo jógee kàbbar, doo jógee kàbbar sa jabar toppul sa ginnaaw, tere nga ko julli.
Non, dafa ndànk. Li ñu wax dafa am solo. Li ngeen doon wax sànq laa leen bëggoon tekkali, dafa am solo. Yaa ma
Ah mais non.
Non, quand même.
dégg, parce que kii dafa ne non, non, si Yàlla dina la ko laaj, mais Yàlla lu tax Yàlla ne
Kon loolu mooy tere julli loolu. Ah, tere nga ko indirectement. Ça c'est quel oustaz ça? Maanaam tere nga ko indirectement.
Oustaz wax na dëgg de, wax na dëgg foofu fii waa.
mais lu tax Yàlla ne dina la laaj yow sa jabar lu tax bi ngay
Le refus est toujours direct. Encore une fois.
Wallaay wallaay wallaay
julli daanoo ko wax mu julli, Yàlla da la koy laaj,
Mais moom laa
wallaay wallaay
mais yaa ko ko tere.
non, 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 c'est faux, Ben, arrêtez.
wallaay wallaay.
Waaw, d'accord,
Nga naan ma yaa ko tere.
Bu la heure julli fekkul ci kër gi
Quand même.
c'est bon, c'est bon,
Comment ça yaa ko tere?
bu
Benn léegi
pare naa si.
la heure julli fekkul
waaw, yow booy dawal oto,
Tere woo ko julli, moom moo bëggul julli, julli bëgg bañ julli joppam.
Déedéet, déedéet,
Ah non.
booy dawal, pardon pardon pardon,
Tu me parles des enfants, je peux comprendre, mais
non, ak si jabar ji.
booy dawal oto, lan moo la war a mën a may yow nga dawal, nga circuler? Ban këyit moo la war a may nga mën a circuler?
permis.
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 Oui.
Yow ngay circuler ba romb benn agent de sécurité, mu arrêté la, vérifier, xam ne yoroo permis, mu ne la demal nga dem, bàyyi la nga dem.
Waaw.
Lan moo xew foofu? Loolu la def.
nii loolu.
Ci lan?
Da nga doon dawal amoo permis.
Waaw.
Ah.
Nga ñëw gendarme bi vérifier laaj la nga ne ko sama permis yoruma permis wala dama ko fàtte kër ga.
Waaw.
Mu bàyyi la nga dem sans rien du tout.
Waaw.
Waaw.
Lu mu la def?
Dala baal rek.
Daf ma bàyyi ma dem.
Daf la bàyyi ci lan? Loolu lu mu tudd?
Da koo baal.
Daf ma bàyyi ma dem.
Loolu lu mu tudd?
Bàyyi ma dem.
Infraction la la bàyyi.
Loolu lu mu tudd?
Mooy bàyyi ma dem.
Daf la bàyyi si infraction.
Infraction.
Ah
Daf ma bàyyi ma dem.
Si infraction.
ah man nag man je te croyais un peu plus démocratique que ça toi aussi
Non, dama ne daf ma bàyyi mu dem.
Non, si infraction la la bàyyi.
grand.
Bien que ça,
Non waaye da la bàyyi si infraction la bàyyi.
Déedéet, daf la ba
bien que ça yi ngay boole bokkul.
Déet.
si bokk na, daf la bàyyi si infraction.
Je suis désolé.
Non, exemple laa la jox bokkul.
Je suis désolé. C'est un exemple.
Waa
Ma ne comparaison n'est pas raison, ça je le sais,
C'est un exemple erroné.
léegi père ñëw na te day continuer.
loolu xam naa ko. Mais exemple laa la doon jox rek.
Bàyyi benn continuer, bàyyi père continuer.
Léegi ñu bàyyi père continuer.
Ah waaw déet moom kay nag moom li ma la wax moom c'est la même chose.
Papa Aïcha, papa demal.
Waaw, soo fi non, amul benn problème.
Père maa ngi jéggalu bismillah.
Ah.
Nga dem ba toll ci 7 at, nee naa la bac plus 7 nga def ko muy médecine, nga toog di xaar. Diggante boobu xam nga ne durée la.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa
Soo amutoon koo xam ne da ngeen doon labetandoo ci gune, di dem di màggandoo, mu lay xaar, mu leer na ne kii mooma, moom it mu leer ko ne yow a ngeen dem ba ku nekk li ngay wut sunu borom ubbil la ci buntu baabul xëyri, nu soog a ne al xëyri.
Ngeen màggandoo.
Waaw, am na ñu koy def, gis naa ko, gis naa ñoo xam ne ci école nanu jaaree ca ngone, dem ba formation, dem ba cité, ba nu génnee ñoo mujj sëy.
sallam.
Waaw.
Loolu gis naa ko, ñooñu doonoo xaarante booleeg sunu borom ne amiin,
Aha. L'homme propose, Dieu dispose.
sunu borom ne amiin. Ndax jigéen sayu mat la, saa yoo ko jëlee ne négal ma teg ko fii ci xàll bi dem te ñëw léegi, sooy wane ginnaaw keneen ku ko gën a bëgg jël ko yenn yóbbu. Jigéen amul kenn ku la mën a waatal ne man kii pour man la. Ñaareel ba nga ne waa ji mu ne yoroo, mënoo koo dëkkal, tolluwoo fan di yor soxna. Waaw, ci jamono jii de wax na dëgg de, doonoo toll ci jamono joo xam ne soo yorut,
Bokk.
mënuloo, amuloo, munoo wodd, munoo reggal. Ah, ba pour nga mën a régler dina jafe lool. Nee nañu koo mënta reggal, munoo koo wodd, munoo koo defaral, munoo koo satisfaire, yilif ko day daal di bëgg a jafe. Yéen nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci génération bi, démb laa leen wax ne daan nañu wax naan jigéen soo ko sutut am njàng, dàqoo koo liggéey, gënoo koo xam fu ñuy wutee, gënoo koo xam nu ñuy wutee, gënoo koo xam lan la texte yi wax ak loi lu mu wax, gënoo koo xam yoonu yéeg ak wàcc ak nu muy def ba bëreeg yow. Nee na bala ngaa dugg ci moom na nga ko xam bu baax a baax a baax a baax, saytu ko.
Naa loolu temps yàgg yàlla.
Waaw, temps yàgg yàgg. Nee nañu jigéen daan nañ ko ragal ci bari lijjanteem,
C'est plus d'actualité ça.
Waaw.
jigéen daan nañ ko ragal ci bari ay pexeem, jigéen daan nañ ko ragal ci bëggu dërëmam te mën koo wut.
Ak njàmbaaram. Ak njàmbaaram.
Waaw, daan nañ ko ragalee jigéen. Boobu nag bokkul ak jamonoy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ak soxna Xadija, ndax kii Yàlla da ko mëne woon gan ba pare mu am kilifa, am ab yar di demee ci diine muy soxna Xadija. Moo tax gisutoon ab am-amam ci kanamu borom këram. Waaye du jamono jii de, muy gendarme, muy policier, muy douanier, muy bépp corps bu mu mën a doon, muy maanaam ci wàllu politique bi ministre ak ministre wala ministre ak lu mu mën a doon ci këru àdduna, jigéen joo xam ne gënoo koo xam yoon wi, dàqoo koo wut, ëpploo ko baat, ëpploo ko am njàng, soo ci duggee tamit na nga xam ni ngay defee ak moom.
C'est-à-dire? C'est-à-dire?
Gel nandite jabar ngaaka man de moom a gënal.
Dëgg la.
Ah?
Yéen laay waxal de, gel nandite.
Yow tey day dootoo ko def.
Waaye alxëyri
Kenn naan te
Waaye bu ñu tàqale koo wax.
mbëkkëri daara yi, mbindaan yi, yarluwaan yi, jàngikati alxuraan yi ak ñi nga xam ne doon leen a yarluwaan, daan nañu wax soxna.
garab ngaaka. Papa lan mooy ngaaka? Lan mooy ngaaka?
Waaw, su fekkee nag dangaa bëgg leneen nag, mën ngaa dem ci buntu boîte yi, wala nga dem ci buntu baar yi, wala nga dem ci buntu yeneen milieu yi.
Ah.
Loolu mën nga koo am. Soo fa tolloo ñu ne gel nandite, foo ko kupp mu fay la. Waaye daal soo demee bay làkk soxna daal, li ma ci gën a daal mooy jabar ngaaka.
Daa mën a ñàkk de.
Waaw, jabar ngaaka gis naa ci daal ay
Ngaaka.
Li nga wax àndul de.
kilifa yoo xam ne ay kilifa nanu yoo xam ne soo duggee soo xoolee seenu aawo Am na sax ñoo xam ne wenn arab sax ci tubaab sax xamuñu ko. Waaw, liggéey rek ak yor kër ga. Am na ci ñoo xam ne loo leen waxul mu sax xamuñu ko. Ak téléphone sax mënuñu koo manipuler. Te ay kilifa nañ de. Takk ay ndomboy tànk ci réew mi. Waaye soo leen dee xool fan leen dugal, ñooñu ëpp nu leen di pexe, surtout nu leen am xel. Ñooñu tëwunu leen, mënuñu leen a të.
Mbay.
Waaye ñaare yenn histoire yi tàng yi yëg ba tribunal, ñu yëg a ko wàcc, di yëg a ko wàccoo.
Ci jëkkër ak jabar.
Ñu naan ku nekk en bonne posture ak ku nekk en mauvaise posture, ndax ba kan mooy gagné procès bi. Loolu ñaare foo ko fekk rek diggante jigéen ja ak góor ga, maanaam rawante ba daal ci am xel wala ay pexe wala am njàng daawul tax mu demee noonu.
Mbay.
Waaw, teel a maye nag daan na am ca ngone démb ak bërki démb, waaye léegi génnee nañu loi ak article boo xam ne soo ko defee nee nañu mën na la caa jàpp. Fii toog nañ fi ca plateau bi ne ma 14 at képp ku ko ci maye suñ la xamee dinañ la teg ay daan ci kër àdduna.
Buñ la mayee jox la ko sa borom kër.
Waaw, waaye tamit taxaw naa fii ci plateau bi ma dégg nu ne 14 at ba jëm 6 ak 7 am na ci ñoo xam ne am nañu droit taxaw pour ñu defal leen planning.
Papa.
Ñu ne leen waaw, ndax di nga leen boole?
Yes.
Ñu ne déet, amuñu ci droit, waroo leen a boole. Ñu ne waaw, lan moo tax sañoo koo bañ?
Boole nga def kenn.
Ñu ne amuñu ci droit, sañuñu koo bañ.
Ah kay. Bay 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 li ngay wax nag yow it. Ci man réew la ñu ne.
Ma toog bërki dem boo jaay, ma dégg ku toog ci benn plateau mu ne doon ñu subventionné maanaam doxkati guddi yi. Te ak Karim Xrum Xax moo ko wax de, waxuma ko.
Yow temps yëpp yaa ngi dugg ci affaire Karim Xurum, doo génne ci Karim Xurum Xaq yow papa.
Dama ko ragal Karim.
Génnal ci Karim.
Su fekkee ragal naa Karim, Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa.
Baax na.
Radiyallahu taala.
Wallahi wa taala ragaluma Karim ba Karim.
Mais yaa koy tooñ.
Ah, loolu ak tooñ la.
Yaa koy tooñ kay.
Man maa ko wax Karim, yow yaa ko wax fii, nit ñi di ko dégg.
Lu mu wax?
Nee na
Da koo dénoncé wala dafa ne loolu moo war a am?
déedéet, waxul ne moo war a am, dafa ne moo am. Loolu la wax. Man damaa xamul nee na Aïcha la ko wax, damaa xamul Khady Colonel la ko wax, mais am na ko.
Bu dee numbelaan bi passé ne Aïcha la.
Waaw, moo ko wax de. Mu ne doon di subventionné fii nu tollu tembe ci réew mi, doon di subventionné jigéen ñi nga xam ne doon di taxawaalu ak di dox.
Sophie Gueye nee na moo Sophie Gueye nee na ma laajal la ko lan mooy ngaaka, parce que laaj naa la ko tontu woo ma.
Kon na nañu pare joxe budget Sénégal.
Nee na lan mooy ngaaka? Jabaru ngaaka mooy lan? Jabaru ngaaka lan mooy lan ngay gisee jabar soxna ne kii soxna si ngaaka la?
Mooy jabar joo xam ne guddul ab lonk.
Maanaam
Loo ko xamul xamu ko, gudd ab lonk ko Kajoor Kajoor yi xam nañ ko ak Bawol Bawol yi. Jabar joo xam ne sutulam xel, guddul ab lonk, bariwul ay pexe, munu laa sànk, munu laa sànkulu. Loolu moom mooy ngaaka. Man pour man loolu mooy ngaaka, amul menn pexe, loo ko waxut xamu ko.
mais loolu ku jàng mën na koo am, li nga wax nii yëpp. Ku jàng mën na koo am, mën na koo mel.
Ah, waaw, koo xam ne amul ci soxna, foo ko dëj fa nga koy fekk, mu rëy am njàng lool, loo ko def loowul du ko def.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, ki léegi kon yow xam nga ci kenn fi mu ne?
Dama ni duma ci xam kenn sax lu bari laaj.
Waaw, loo xamul mënoo ko wax.
Waaw mbay.
Mais danga naan diw mi ngi nii amuti pexe, ndax li mu saf ki ko ma ca ko xam. Yaa ko wax léegi.
Xam nga.
Yaa ne nit du mën a bàyyi mukk loo xam ne
Oustaz la, oustaz la, oustaz moo wax loolu.
xam na ko. Yow oustaz, waaw, nit lu mu xamul du ko nangu.
Du nam lu mu xamut waaw.
Oustaz nee na, oustaz ne papa, oustaz nee na xale yi ñu si bëri foo bi moo tax
Waaw, du nangu lu mu xamul. Yow
Waaye may ko mu
takkatuñu.
Déedéet, waxuma loolu de.
yegg waaye.
Loolu la wax. Waaye yow oustaz jegale yaa wax loolu nga di waxoo lool.
oustaz dafa ne di nga gis aw góor ñoo xam ne lépp lu
Bàyyi kii mu yeggale.
Loolu la wax, loolu la wax.
nu war a am ci jigéen ñi koy am te alxayri jibul.
Moo ko wax.
Waaw, moo ko wax léegi, yaa ko wax, yaa ko wax.
Mu ne wax ko.
Waxee ma ko noonu.
Waaye wax nga ko, waaye à peu près loolu nga wax, danga ne ñu ci bëri.
Ko wax na yow tamit oustaz nag, yaa ko wax. Mais waaw, yaa ko wax,
Non, maa ngi nii toog kay, maa à peu près kay amul, maa ngi nii toog, waxuma loolu.
Wuy ma mbay.
Loolu la wax.
yaa ko wax.
Waxuma loolu de, ba ma laajee loo wax kay ma
Kon de xam
Oustaz Seck may ma ñëw, maa ngi ñëw papa tontu ci
wax la ko. Laaj
Non, père daf noo nar a
loolu.
ma loo wax.
lëre.
Non, foofu laa bëgg mu tontu ci ba ñëw ci yow.
Ah, waxuma loolu de. Ah, loolu de
Daf noo bëgg lëre.
Oustaz nee na xale yu ci bëri dañoo xam li bëri loo xam ne mi ngi ci à part joxe dépense.
déet. Ah, wallahi waxuma loolu.
Lu ci bëri dañ koo xam moo tax sëy takkuñu jabar.
Ah, waxuma loolu de. Père
loolu de wallaahi moo ko wax, ma dégg ko
Continuer. Moo ko wax,
père père
léegi fii.
continuer, continuer.
père, yow mag, père yow mag nga, père mag nga,
Te xool leen rediffusion bi, oustaz nee na waaw, loolu
Yow continuer, continuer.
père man nag tey duma la déet, duma la waxuma loolu, dama ne
oustaz loolu laa dégg nga wax ko.
Oustaz waa loo wax yow?
nit moo ne ma Nit waaw.
Nit moo ne ma.
Waaw moom.
Lépp lu góor di def maa ngi koy def ba mu des joxe dépense, waaye waxuma xale yu góor yëpp nangam, waxuma loolu de.
Waaw. Non,
Déedéet, waxoo,
Waaw
waxuñu la xale yu góor yëpp.
waxuñu la loolu.
kay, non non, dama bëgg rek.
Non, waxuñu la, déedéet, waxuñu la yaa ne xale yu góor
Xoolal, wuy ma, xaaral.
Mais waxuñu la xale yu góor yëpp.
yëpp.
Non non, dama ne.
Da nga ne.
Wuy ma, man dama wutuma.
Oustaz, xoolal jeu de mots yi nga fi andi ci boppam dañuy tardeel.
Non, bàyyi yooyu daf ñuy tardé.
Waaw, déet déet déet, dama waxal li ma wax.
Daf ñuy tardeel. Yow papa, yow tontul nga baal kii mu naan waxuma j'ai dit
Waxal li ma wax rek.
Oustaz,
kenn moo ma wax lii ak lii.
Père yow sama baay nga, yoo xam ne man yabunu la.
non, man ànd naa ak yow.
Waaw, waxal li ma wax rek, boo waxee ma bàyyi la nga jàll.
Waaw, da nga ne.
Waaw, daa am ku ne ma.
Waaw, daa ko ne ci am na xale yu góor yooyu.
Déedéet déedéet, daf ne lépp luy góor di def maa ngi koy def ba mu des joxe
Boppam la wax moom.
Moom kooka ba mu waxee yow boppam la.
dépense. Waaw, ba mu des joxe dépense.
Waaw,
Yow bàyyil ma oustaz bi.
man daal.
Ay, loolu laa wax.
Yow
Waaw, aywa aywa, continue.
Léegi kooku su demee ba toll
continuel Fata.
Voilà, waaw.
foo xam ne moom lépp loo xam ne góor mi ngi koy war a ittewoo
Yegg si.
Am na ko.
am na ko.
C'est grave.
Lépp loo xam ne góor mi ngi koy ittewoo yomb na ko.
C'est grave ça.
Am na sax ñoo xam ne doon lay fanaan sil.
Dëgg la ngeen am ay doom.
Waaw, doon lay fanaan sil nekk ak yow, dara du la jafe. Am ci ñoo xam ne doon lay fanaan sil te yoroo loo leen jox.
Mais am na ñu def choix boobu.
Ñu lay fóotal di la paaseel.
Am na jigéen ñu def choix boobu ne dañuy am doom mais ñoom bëgguñu sëy.
Waaw, am na jigéen. Waaw, mais loolu waaye nag rëccu moo cay mujj.
Yana waaw, je ne sais pas, mais am na ñu def choix
Rëccu moo cay mujj. Ndaxte su fekkente ne dinaa am doom te du ma nekk ci sëy, alxëy di jub, nee na nu bàyyi ko muy dem di dem di dem di dem ba bis dina ñëw boo xam ne weñ dina dal ci kawam te du ko mën a dàq.
mook Yàlla la rek.
Boole ak jigéen ji nga xam ne nangu wuta sëy, di dàq ay borom kër, di dàq ay jëkkër, góor di ko topp di ko wuti mu di ko dàq. Ñu baree bari ñu ngi fii di taxawaalu, wallaahi dàq nañ seen jëkkër ba tey.
Te xale yu góor yu bari dañ naan danoo ragal. Lu ñuy ragal?
Am na ci ñoo xam ne ñi ñuy ragal mooy leer na leen ne pour ñoom gis nañu kii jàng na wala toll na tel niveau, am na ñu ko gën a jàng, gën a nekk tel niveau, séq ko ak góor dem ba ko fa, wala ëpp ko ay pexe, wala dugal ko ci lu mënta génn.
Wuyu ma nag, xam nga lu dëgg nag mbay, am na loo xam te ne ñun duñu ko nangu.
Waaw, bari na ca séq ak góor.
Parce que non, may ma ñëw, ñun gis nañu ay commissaire yu jigéen yuy sëy.
Waxuma ne duñ sëy, waxuma duñu sëy de.
Non, may ma rek ma ñëw, may ma ñëw, ndax li nga bëgg indi, non, li nga bëgg indi moom ça ne passe pas.
Ma lan laa bëgg a indi, wax ko ñu dégg ko.
Ndax may rek ma ñëw. Gis nañ fi ay magistrat
Lan laa bëgg a indi? Non, waxal li ma
Ay
yuy sëy.
bëgg a indi.
commissaire, ay colonel, ay
Non non non, waxal li ma bëgg a indi.
Parce que boo bëggee indi nit bu la ëppee ay capacité
commandant.
Ah, dama ne am na ci.
d'intellectuel, d'intégration, d'intégrité plutôt, am na foo xam dootoo ko ñemee.
Waaw,
Loolu dama koo dàq man.
waxuma loolu, dama ne dootul neex a yilif.
Kookoo gën a neex yi, ndax amul tax sama développement sànq dama ko jeex.
Su la neexee. Waaw, su la neexee.
Dama ne la
Mais téléphone yi moom day baax ba cëg guddi mu bon.
La ñu ngi noonu de.
Ah, maanaam ba téléphone yi day baax ba cëg guddi après mu bon.
mbay di nga déglu de,
Mara wuy leen papa.
ndax bu doon loolu la di nga dem ci kër kilifa yor fa soxna su baax, xool la sab yar mu proposé la ko, te du indu ne xe du ne xo biteel bu nee la muy def la kibéer ngay xeeñ.
Kon kay ñëw nga ci li ma la wax. Jigéen day am kilifa.
Déedéet, yow non, dafa am foofu génnoon wane ni ndax am na foo xam boo fa amee sa jabar toll fa, gis nga koy takk tàmbalee goo di xalaat fa ngeen di mujjee ci kasoog leneen, yow naroo njub.
Jigéen day am kilifa laa wax bi. Amutub yar, jàngul alxuraan, amul kilifa. Ah non non non, kii day réer. Non, kii day réer. Non non, kii day réer.
Non, may ma rek ma ñëw. Ki nga fas yéene yor te Yàlla tax
Ah,
Paa bi yow lay wax de, lay joxoñ de.
ngeen ànd ta waaw, mais parce que moom ma mën a dégg moom kii déggu ci moom.
waaw, ne am waaw, na ngeen xam fu ngeen di dugg de. Bala ngeen di takk, na ngeen xam jigéen ñi ngeen di takk, ku leen ëpp mathématique, ëpp leen ay bagages, dàq leen koo jàng,
Non, ma nga ne mbay lu yaa ngi toog fii ñu naan da
Mathématique.
ëpp leen ko salaire, ëpp leen ko dugg-dugg, gënu leen koo yeewu, te mu mos bénéfice.
wa may ma luy bénéfice.
Mais na ngeen tey de.
Mbay xamul xew, yow da ngay caaxaan.
Baax na, waaw, damay tàkk.
Fi réew mi toll dafa am ñaari enjeu ci am. Tey hôpital boo dugg maternité ba bu fa 10 liir juddoo, 8 yépp ay jigéen lañu, ñaar yi góor lañu, foo leen di comptabiliser.
Waaw, léegi nag ba tey dañ ne léegi nag.
May ma rek ma ñëw.
Léegi nag su jigéen ñi ëppee, waaw,
Dem naa bay wax ni am na loolu bu ëllëgee bu motul dinañu ko laaj ñun góor yi benn jabar yi, te duma ci daw, dama lay wax li tax. Bu jigéen ñi bare am na ñoo xam ñi ngi joxe seen bopp ndax gëmuñu sax est-ce que ñoom nañu say dégg ak xarit ci àdduna
ah, ndax maanaam jigéen ñee bari, looloo tax ñuy joxe seen bopp.
torop. Ma ne waxuma looloo tax, dama ne la daf cee doon loo xam da nga koy bàyyi xel.
Parce que dañoo jàpp ne duñu am mariage.
Ah, am na ñuy joxe seen bopp ndax jigéen ñee bari.
Xanaa déggoo li ma la wax.
Loo wax?
Wax bu leer laa, dama ne la da ngay dugg ci saalu maternité fekk fa 10 liir judd, 8 yi doon jigéen, ñaar ñu doon góor.
Léegi nga ne am na ñuy joxe seen bopp.
Da ngaa bàyyi xel ci Yàlla nan la war a mën a séddale ba muy wax lu benn jabar yow.
Léegi nga ne.
Yàlla ba muy wax ak yow waxu la benn soxna, ñaar la wax boo ko mënee.
Waaw, léegi nga ne. Ba
Soo ko mënul nag.
Soo ko mënul nga yem ci benn.
Waaw, léegi su fekkee jigéen ñi
Benn booba jamono toll na foo xam si boo tolloo ci góor bëgguñu ngay def leen li sa ndey làmb fa su sërëm fexe ba nga am soxna. Boo dee ko am jom dina la yokk jom.
Léegi
Ndax boo may ma rek ma ñëw. Soxna boo ko yoree am jom nekk moom 40 guddi heure bu xëyee sa yaay jox la dépasse bis dina xaw ma fëgg la guddi laaj la loo xam sa ndey du la ko jox. Soo dee ko am jom. Koo xam Ah
Mais loolu waroo yor jabar se. Sa ndey di lay jox loo takkee ak looy dépense, waroo yor jabar.
Daw na fi mu nekkoon, daw na.
mais yow damaa def ne bon war nga bëggee problème ci dëkk bi.
Et papa lonkaat ko rek andi ko.
Soo ko deful mooy yàlla bari.
Mais nanguwul, daw na.
Mooy.
Bari nañu seen ndey takkal soxna fii ba ñu mën ndeca ndax sa ndey du la gën a gore.
Mu ne am na ñuy joxe seen bopp. Am na ñuy joxe seen bopp ci yan anam nga ne ndaxte.
Ndax gisuñu ko leen tax.
Mais yow nga yor jabar sax ku la jox dépassé lépp nag ma mu ña rek la la dénk.
Déedéet, waxuma loolu nga ne am na jigéen ñu joxe seen bopp li nga wax léegi.
Li nga wax sànq lay wax c'est que baal daw bi.
Dama ne ñenn ñaa ngi joxe seen bopp ndax gëmuñu ci àdduna dañ dëgg alxayri.
Ndax loolu rek moo tax ñu joxe seen bopp.
Am na ci ndax boo demee ba am 40 at kaay maa ko bëgg a teer.
Ah,
Dama gis ndaw soo xam si am na 40 et quelque ans, xam nga lu ma wax?
Dañuy
anecdote.
Danga may déglu rek, lu anecdote lu leer laa lay wax. Mu dem hôpital ñu seet ko.
C'est anecdote.
Muy am problème ci naq bi.
Bon,
waaw.
Waaw, ndax dafa tollu sëy di am problème ci bopp bi.
ah,
Ba finalement dañ ne ko demal nga sëy. Kenn ki jëkkër da koo takk ñëwul.
moom kan
May ma rek ma ñëw, moom ko jigéen ki.
Déedéet, ku jigéen du am problème mu naq. Góor mooy am problème mu naq ngir bëgg ko te munoo ko jox wala munoo ko am.
Lu fa ovule dikk, lu fay ovule ba ñu dëggal ko ko.
Jigéen su fekkee moom la dew, jigéen su dee moom la day feeñ seen jigéen say bët lay feeñ,
Mbay ma ne marché boo gis day am sur place.
Mën nga yab.
jigéen say bët ak saw yaram lay feeñ.
Médecin yaa ngi ñuy dégg, danañu dugg. Bëri na jigéen ñu jaaxle fi mu toll ni nga dem hôpital ñu la da ngaa toll sëy te sëyoo.
Waaw, say bët dootoo gis,
Faaw nga dem sëy.
Mais attends, loolu si ñaari côté yëpp la, góor daf koy dal, jigéen daf koy dal.
dootoo gis, mais sa naq du nooy. Déedéet, naq kay góor góor naq nga war koo génne, war koo dégager, mu des ca biir.
Waaw, nee na la du dal jigéen. Waaye jarul dégage, da ngay tëdd rek gént mu ñëwal boppam.
Waaye loolu góor ak jigéen yëpp la.
May ñu lu fees suuf.
Déedéet, du loolu de.
Arrêtez.
Mbay ña ma ne mbay baa ngi ngay
Léeg-léeg nga dem ba sam xel nekk ci mu daar ba daar ba daar ba daar ba daar, soo ko tuurul su génn
waaw. Noo koy tuur? Da ngay fax sa bopp tuur ko.
Boo ko tuurul nga ratt ko rek avancé.
day da ay ah.
Nga ratt ko
Waaw, moom laa la
Noo ko bëgg a
rek dem sa yoon.
wax, dama ne su waree génn te
ah,
Nga rattal ko sa bopp.
génn mën naa doon écoulement.
nan nga koy defee?
Déedéet, nga rattal ko sa bopp avancé.
Déedéet, waxoo fi loolu.
Déedéet, déedéet, loolu mënul nekk.
Yegg si mënta ne.
Génne si wax ji bul waxaat.
Loolu yàlla deful loolu.
Gis nga yow baal yi ngay def.
Dama ne
Déedéet, loolu mënul nekk.
Nan te nga waxal li nga bëgg a tudd.
Su boobaa da ngay woor.
Lu war a génn te génnul mooy lan, noo koy génnee?
Aha.
Da nga koy forcer pour mu ñëw.
munoo maa wax wax loo xam ne du ma ko wax.
Waaw.
Dama ne
Ah,
Maa ngi ñëw ci loolu, dafa am importance.
jant boo demee nga ne
jigéen du toll foo xam ne soxla borom kër. Ba mu am problème ñu yenu ko mënta dox, ñu gàddu dugal ci oto, mu dem ñu xool ko pare bindal ko ay ovule, mu xëy ovule yi dimbale ko, mu xëy ni tekk doxi soxlaam. Am na lu wàcc.
Bindal ko ay ovule.
Mais du feeñ ci naqam bi nga wax su dee jigéen ci bëtam ak yaram
Ay ovule lañ koy bindal.
Ah, loolu la wax.
ak teraay la koy indil.
Ah c'est dañuy bindal jigéen ay ovule sec.
Góor lay feeñ ci am naqam nga war a dem ba war koo
Waaw,
Ovule la.
génnee, sam xel nekk ca.
femme bi dafa am jëkkër.
Waaw, nañu dégloo, nañu dégloo, nañ déglu tuuti.
Une semaine la ñu ànd jëkkër ji.
Non, ovule yi ñu koy bindal laa yooyu yan ovule la?
Après ngeen après ñu waxtaan.
Waxtaan dégg lañ ko.
Góor lay loolu di dal naq
Waaye mbay baal nañu waaye
Presque.
du solo neexee, waaye li ma leen di wax moom laa leen di wax. Amu ci benn raison boo xam ne war ngaa mën a ne yoruma boroom kër wala yaakaaruma ne dinaa am boroom kër ba tax ngay war a asaabul sa
Damay joxe sama
am nga luy yëngu, am nañu seen ngalax seen njalax di yëngu.
bopp.
Li mooy li fi am. Parce que ki toog xaar jëkkëram 10 at, fukkeel at baak benn, musiba dal ko.
Waaw, déet, wax eggal.
Parce que day dépanner boppam, ca topp na ko.
Waaw, dépanné.
Moo tax lislaam tegal la ca ni la boo dikkee te mu nekkoon ci buumuk sëy, ustaas a ngi.
Waaw, waaw, waaw,
Doom ji ci buumu sëy la juddoo, yaay boroom.
waaw, mais waxul loolu, mais ana mook mu ñaan bopp kii, mu ñaan baat laata ko loolu yi dal baat nee nga mi ngi toog 10 at.
Mu ñaan la ci nag moo mujj ñaan baat, moo mujj ci sëy.
Déedéet, non, déedéet, laata lu at mais day toog di def la.
Kee dem na, lu amoon lu ko gënal mooy soxna mu ñëw fekkee si soxnaam.
Waaw, waaw, léegi yaa ngi dem bay def leneen loo xam ne ab safaan mi ngi la cay fekk.
Mën a parce que moo ko tànnoon.
Ñaanal ba
Ñaata jabar jàmbur joo ëmb ci dëkk bi?
sax sama xaw ma ko de, man xaw ma ko.
Ñaata jigéen ju amul jëkkër ñoo fi ëmb? Ah, dañoo xëy rek daal di biir.
Waaw, dama ne nga ñaan baat, nga ñaan baat.
Koy ñaan baat.
Soo naree sàcc nga ñaan baat, ndax de xanaa xamoo ab sàcc nag sunu borom da day yomba feeñal.
Waaw gaa.
Saa yooyu sàcc soo nee cuut benn yoon jeex na, dugg na la aw sax la. Su fa tolloo dina di nga ne dinaa sàccaat te duma feeñ. Su la ciy feeñ sax.